Gatsa ki ko woote woon taxaw ne faalewuma institution Macky Sall, faalewuma justice su Macky Sall, faalewuma admi.
Dal leen ak jàmm. Li nga xam ne moom la Assane Diouf wax ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Gueye ak ki nga xamante ne ni moo di président Ousmane Sonko, mu nekk lu ñaaw. Assane Diouf daal xaw ma kañ lay bàyyi rek. Li mu wax Serigne Saliou Gueye ak Ousmane Sonko ñaaw na trop. Kon déglu ko te ñëwaat di la wax abonné, like tey partagé, ñu digtal la ko te ñëwaat di la wax ni kii di Assane Diouf du masa bàyyi ndax Barthélémy Dias la àndal.
Benn waay la boo xamante ni nee na dafa am journal, nee na journaliste la, te dañ ko fay jàpp tëj ko kaso, ne ko ana sa carte journalisme. Ba tey jii présenté wul carte journalisme. Man Assane Diouf mi bokk naa ñi toogoon ci plateau yi di ko xeexal. Li may wax ni nag dama koy wax pour lekk alerter sénégalais yi ñu xam, parce que dinañ dem ak moom vaar ci la mu waxoon ci Barthélemy démb bi ak li mu waxaat ci Barthélemy tey. Serigne Saliou Gueye, yow tu es un raté. Xoolal fi nga toog Sénégal 7, sa morom journaliste déterminé moo ko defar. Xoolal fa nga jóge Sen TV, sa morom journaliste déterminé moo ko samp. Yow nga toog fi nga toog rek ne journal. Àdduna bi kenn jëndatul kayit, te bis bu nekk nga génn jéggulu ci ay fen yooyu fen sénégalais yi. Ñun on a le droit de circuler partout au Sénégal. On a le droit de circuler partout au Sénégal. Te dañu dem Sandaga nga ne amuñu pour di dem foofu nangam nangam. Serigne Saliou Gueye, ñun fépp la ñuy dem nduggi fi mu toll nii. Dañu dem jënd jën, dinañ dem marché sax Dalifort, dinañ dem marché bu ne dinañ fa dem, parce que loolu mooy suñu bureau fi mu toll nii. Ba pare on est des Sénégalais. Serigne Saliou, defal comme sa morom yi, même les autres ratés comme toi, même les autres ratés qui cherchent toujours du travail, am nañu possibilité dem def dara. Mais yow, tu es qui? Yow yaay kan? Serigne Saliou Gueye, Barthélémy Toye Dias, il est devenu député à l'Assemblée nationale trois fois di bañ pour Sénégal. Barthélémy Toye Dias, il est devenu maire de Sacré-Cœur, Mermoz Sacré-Cœur trois fois, est devenu le maire de Dakar. Yow booy wax xanaa da nga fàtte say waxu démb, da nga fàtte say waxu démb yow ci bi muy neex fii. Gis nga gor day gore toujours, dinañ la yóbbu vaar nag pour sa njaboot, xëy na ñoom ñu mën a wax ak yow, mais yow amuloo pour di wax ci Barthélémy Toye Dias parce que il est là pour les Sénégalais. Toi, tu es là pour ta poche. Allez, allez chercher ta carte de presse, carte de journalisme liñ la tëje woon kaso. Kii bañkat la buy xeex pour Sénégal. Assane Diouf mi ko gunge woon bañkat la buy xeex pour Sénégal. Jóge foofu Sandaga def fa presque 15 ans. Jóge Sandaga à l'âge de 15 ans maa ngi Sandaga di rey sama bopp. À l'âge de 30 ans laa jóge ci rond-point fi ñu taxawoon noonu, foofu laa jóge jël taxi dem États-Unis. Demal nga lijjanti sa carte de presse, nga wan ko Sénégalais yi, te nga noppi, te nga jéem a créer ay plateau, te nga bàyyi jéggulu bi tamit. Bis bu nekk nga fenal nit génn jéggulu, bis bu nekk nga tagg nit génn waxaat ci moom lu bon. Le revanche des ratés. Tu es un raté, Serigne Saliou Gueye. Tu es un raté. Nous ne on est dans le combat pour les Sénégalais. Sénégal dañuy génn gatsa gatsa, dinañ ci dox gatsa gatsa. Ki ko woote woon taxaw ne faalewuma institution Macky Sall, faalewuma justice su Macky Sall, Faalewuma administration Macky Sall. Ñun dañoo faale suñu administration, faale suñu justice, faale tamit suñu askan. Ba ci ndogal yi nga xamante ni moom la Sénégal ak guddi yu bët setagul yii sénégalais yi di dund, moom mu am ci ay solution génn pour un projet. Le projet s'appelle le Sénégal. Laaj ko ñu jox la ko balaa ngay toog di fen, parce que bis bu nekk da ngay fen. Yow Serigne Saliou Gueye, bokk nañu plateau, bokkati nañ plateau, te plateau yi ñu bokk yépp man maa lay yóbbu VAR. Bu ñu xëyee da ngay dem di jégguluwaat naan waxoon naa lii mais je m'excuse, nangam nangam, bañ na la coppet yóbbu ci kaso bi. Tey ngay wut place pour ñii, ngay wut place. Neel rek ñu dimbali la, ñu jox la place. Da nga xam ne xoolal solo yi kenn jëndatu ko, journaux kenn jëndatu ko. Yow waa ji ngay dimbali sax nee na du lire journal, du seetaan presse bi. Waa ji ngay dimbali du lire journal, du seetaan presse bi, du dugg ci internet, te moog yow a yam, lépp li muy wax ay kàcc la. Moo tax vous les ratés, vous les ratés, chaque jour da ngeen defe ne yéen a yor le monopole de la vérité. Non, gaynde yi xeexoon xeex baa ngi nii, te Barthélemy Toye Dias ci la bokk. Arrêtez de manipuler les Sénégalais. Et toi, arrêtez de mentir, parce que yow fen rek nga nekk ci réew mi, fen rek. Ñaata yoon nga toog fii jéggulu ci loo wax ne non, j'ai fait une erreur, patati patata? Ñaata yoon ba ñu jàpp la ci yóbbu la kaso? Man bokk naa ci ñu toog ci plateau yi ne ay sa seede la, xeex jooyal la pour nga génn kaso. Même njabootu Barthélemy, journaliste am yooyu ngay wax, parce que yow yaa xam ko am ay journaliste, kon yow ñi ngay défendre, yow yaay seen journaliste, yow yaa leen war a défendre, yow laa ne ñu yóbbu ci presse bi. Dama ne waxal ci li nga war a wax. Sénégal, seen président de la République moo génn ne dara nekkatu fi. Sénégalais, yéen a ngi jëm ci weeru koor, dara nekkatu fi. Yéen a ngi jëm ci tabaski, dara nekkatu fi. Yéen a ngi jëm ci seen fête de l'indépendance 4 avril, dara nekkatu fi. Yéen a ngi jëm ci, yéen a ngi jëm ci, yéen a ngi jëm ci guddi gu bët set setagul. Kon Sénégal am na ñeneen ñu leen war a waxal, am na ñeneen ñu ngeen war a déglu ñu dul ñii, parce que moom benn position rek la am, mooy kër gu mu dem toog fa, tagg fa ña fa ne, bu subaa mu saaga leen wala mu xas leen wala mu fenal leen. Serigne Saliou Gueye, tu n'es pas un journaliste, parce que dañ laa jàpp kaso, laaj la carte de presse, ba tey jii joxe woo ko. Yow Barthélemy Dias moo la tane, parce que peuple bu sénégalais ñoo ko voteel, def ko maire trois fois, def ko maire de Dakar, def ko député trois fois. Xoolal foqati yaa déjjati, man maa leen ko wax. Kuy foqati ndax danga am maanaam toogaay bu dëgër, déjjati. Te déjjati mooy fa nga toog lañ lay fekk yaag sa siège yëpp ne la déjjat sànni ci àll ba. Te ñi ngay défendre ñooñu, les mimi, le revanche des ratés, nga naan seen xam nga waa parti Pastef daa ku ci nekk mën ngaa diriger projet bi. Yow ana projet bi? Il faut décortiquer le projet. Il y a pas de projet. Un projet de Mimi, un projet de Mimi. Et je peux te dire ce qui est le projet. Le menteur, l'incompétent, le manipulateur, l'incapable. Tu peux même pas gérer l'économie du Sénégal. Borom ñaari weer ma soppi réew mi, ñooñu nga war a dem waxal. Nga fàtte Barthélemy Toye Dias, parce que bu fekkee dafa am lu mu doon wuti ci marché ba, yow may nga ko ba pare. Parce que bu fekkoon ne nit ku intelligent nga, yow yaa njëkk a toog ne ko non, je peux pas le commenter parce que xam nga li muy wut nit ñi xam nañ ko rek, yem fa. Mais yow may nga ko buzz bi ba pare, parce que laataa ay journaliste am di yeewu suba, yow li mu bëgg defal nga ko ba pare. Aller chercher du travail, et la première, c'est de montrer aux Sénégalais ton carte de journalisme, parce que ñun xam nañu journaliste Ak journée lire répété. Serigne Saliou Gueye journaliste xàmme nañ ko ak journée lire répété. Ñun ay gaynde lañu. Jërëjëf Sénégal.
Àndal ginnaaw bu Barthélémy Dias demee fële nga xamante ni nii doon def nemmeeku ca marché ba, dafa mel ni police yi dañ ko faa fekk ne ko du ci daal. Serigne Saliou Gueye nag lam ci yëy yàbbi tax na kii di Assane Diouf dal ci kawam bu baax a baax a baax, di ko xamal ni ko journaliste raté nga, parce que say moroom rek ñoo samp ay télé nga fay dem. Ki nga xam ne moo di Bougane Gueye taayam la samp jël la fa nga fay liggéey, nga jóge fa ñëw 7TV, ki ko moom di Pape Ngagne Ndiaye tamit nga xam nekk fa di fa liggéey. Journal yi ngay def kenn jëndatu ko, te chaque jour nga génn di jéggalu, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam ne nag moo di Assane Diouf wax ko kii di Serigne Saliou Gueye. Mais nag dañ fay jóge ñu dem ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias li ko daal nekk na lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ndax liñ koy def nii tellement mooy liñ doon def Ousmane Sonko na. Képp ku mën a rafetlu li ñuy def Barthélémy Dias fi ñu toll nii, mën ngaa ñaawlu, mën ngaa rafetlu lañ daan def Ousmane Sonko, mais képp ku daan ñaawlu liñ daan def Ousmane Sonko tey jii mën ngaa ñaawlu li ñuy def Barthélémy Dias, parce que tamit nag am na droit circuler, am na droit dem ci marché bi, ay nit gis ko di ko wax li nga xam ni moo di soxlaam. Lan moo ko tax a jóg Barthélémy Dias? Xanaa da ngeen a bëgg ne léegi dootu circuler ci biir réewum Sénégal wala nu mu demee ni? Nit nag bu waxu dëgg waxi fen, parce que tamit nag Sénégal mënuñ koo dëkkee nii rek, maanaam chaque jour am koo xam ne moom la ñuy koñe ci réew mi ni ko doo circuler, doo bouger. Loolu nag day nekk lu bëgg a ñaaw. Day aaye ngeen ko mairie Dakar ba yaakaar naa dematu fa. Maam jóg na fi di dem di seede ay centième, ngeen ni ko du ci dal. Kon moom xam na ni nekkatut li nga xamante ne ni moo di mairie bu Dakar. Kon nag fi ñu toll nii kii di Barthélémy Dias xam na ni nekkatut mairie bu Dakar, moo la ko gën a xam. Mais bu dee dul li nga xam ne moo di politique am di dem ci li nga xamante ne ni moo di ay militant, am na droit dem ci waa Dakar ñi ko joxoon réew mi, mu xamal leen ni kat réew mi ngeen ma joxoon foog xaarte nañu ko. Yow it état bi yow yaa war a teg ci table bi li tax nga jël mairie bi ci Barthélémy Dias. Tamit loolu ba tey ji état bi yeeyu ci yàbbi ci, mais dafa war a nekk luñ war a andi ay leeral, parce que kii ko ci jëlee moom moo waxoon ni kii di Barthélémy Dias mooy kii eggale mandaam. Mu ne wax ni Macky Sall daf ko bëgg a jëlee ci mairie bu Dakar, mais duñu ko nangu. Tey jii moom moo ko jëlee ci mairie bu Dakar, ñu bëri gis loolu nag teg ci seen loxo lànk ni duñ ko tudd. Te kan nag nañ waxante dëgg, Ousmane Sonko ak lu ko Barthélémy Dias waroon a def, waroon na ko bàyyee maire bi Dakar bi mu eggale ko pour sàmm li nga xam ni mooy kàddoom. Parce que tey lii Sénégal yi waxaguñ si demee, ëllëg dañ siy wax, ndax Macky Sall gis nga bi mu fi doon def nit ñi lu ñaaw, gars yi waxuñ si woon dara, mais bi mu demee ba dernier mandat nit ñi doyal ci moom, lépp loo xamante ni nii daf ko doon def ci lu ñaaw dañ koo génne di ko teg ci kaw taabal bi. Te loolu day nekk loo xamante ni nii day bokk ci sa politique, sa li nga jot a def ci réew mi. Mu nekk nag loo xamante ni nii lu doy waar la. Sénégal daal fi ñu toll nii nekk na réew moo xamante ni nii fii ñu toll nii lu neex waay def, lu neex waay def, parce que ñi nga xamante ni nii la Macky Sall daal doxalee donc moom la ñi ñii nag di doxalee. Li ñu gisagun boog lu si ëpp ak li Macky Sall daal doxalee wuute gi bëriwut. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la ci diggante kii nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko ak kii nga xamante ne ni mooy Barthélémy Dias. Ñu nekkoon ñaari doomu penda naar yi, ñu bëri naan ñii kañ dañ leen di xaajale seen boole, buñ ko boolee dina nekk doole politique nag. Kii waxkat la, kii jëfkat la, mu nekkoon lu garaaw. Mais fi ñu toll nii lépp dem na naax saay. Di leen wax abonné, like, partagé, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo. Leen wax ni fii la lépp di leeree seen bi di CS.